Bihim artaji min maliki nasru ala sawi shirki bi taslisi ayna tajoo.
Ñu ngi fii Njaareem rek bi kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Fii nag mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall, tabax bi sëñu seen fii la maam Cheikh wàccee liggéey le 30 juin 1930. Ci tabax bi la maam Cheikh Ibrahima Fall wàccee liggéey, ñu jël ko yóbbu ko Touba. Tey nag di bés bu am solo, ñu nekk fi ak sëñ Cheikh Fall Ndigal ak sëñ Mourtada Mbacke mu gane si ko. Ñu ànd ak Baye Ousseynou Mbaye, ñëpp xam ko ci yoon bi, muy ànd ak sëñ bi dëkk Sam Fall. Ñu laaj ko ay xalaatam rek ci kër gi ak ci ngan gi. Baye Ousseynou, ñu jox la kàddu gi.
Asalaamaaleykum. Man day kër gi moom mën naa cee wax samay xalaat. Kër gi ñu nekk rek mooy kër Cheikh Ibra Fall gu mag gi nga xam ni moo nekk Njaareem, moo tax ñu naan kër Cheikh. Waaye ba Cheikh Ibra Fall di ñëw Njaareem, fi ñuy wax kër Yelli, foofa la jëkkoon a wàcc, am fa kër. Yàlla dogal mu daal di ñëw Mirina, sañcalu fa kër ak am pénc, dëkkal fa ay taalibeem yu mag ñu dëkk wër ko. Addunay dox ba biñ demee ba ci peste ba, Sëñ Tuubaa moo ko digal ni ko jógeel foofee te ñëw dox. Sëñ Tuubaa moo dox ba ñëw fii ni ko fii laa bëgg nga def fi kër te toxu si fi. 1920 la ko Sëñ Tuubaa digal, ñu daal di defal kër gi atam 1920. Li loolu nag boo gisee ma di ko wax, mag ñi nga xam ne ñoo ma jëkk ci kër gi ñoo ko nettali ma dégg, ak doomi Cheikh Ibra Fall ji nga xam ne Cheikh Ibra Fall la ko jur ci boppam, muy soxna Astu Fall, moo ma woo fa këram nettali ma loolu, ni ma kër gi Ousseynou xam nga ku fi jëkk a gane àdduna? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma man kër gii bi Cheikh Ibra Fall dikkee fii ci kër gii maa fi jëkk a gane àdduna. Na nga xam ne 1920 ca laa gane àdduna. Soxna Astu Fall ma ko wax. Bi àdduna dee dox nag, atam 1920 bu ñuy dox ba 1930, maam Cheikh wàcceb liggéey ci kër gii, ci la wàcceb liggéey. Fii la ñu ko jële yóbbu ko Touba Mbakke, jox ko Sëriñ Touba Mbakke, Sëriñ Touba Mbakke jébbal ko Sëriñ Touba. Kër gi nag moom mi ngi nii rek, képp koo xam ne kii yaa wootu Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf, soo ko mënee moom ñaari fan kër gi fanaan fi ñaari fan, ca ñetteel ba dara xewut, na nga xam ne yaa wutu Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf. Fii mooy kër Cheikh Ibra Fall, fii la Cheikh Ibra Fall dëkkoon. Kër yi ñu ko wutal ci àdduna nag bari na, te yëpp ay kërama, waaye fii mooy kër gu mag yi nga xam ne gii ku bëgg a xam ci Cheikh Ibra dara, mbaa nga ci ay këram dara, mbaa nga bëgg a doon dara ci ay këram, mbaa nga bëgg nga xam ne loo xam ne da nga cee bëgg a xam lu wér, fii mooy kër Cheikh Ibra Fall. Bagage yëpp la ne, bagage yi barkeelu Cheikh Ibra Fall, mbindi Sëñ Tuubaa yi ak doomam yi fi ganee àdduna, ak der yeeg barkeel yi ko Sëñ Tuubaa joxoon. Fii la Cheikh Ibra daan génn, daan waaraate, di fi doxe ci tànkam jëm kër gu mag di fekki Sëriñ Tuubaa. Addunay dox nag ba 1999, sëñ Cheikh Ndigal ànd ak man ak ku ñuy wax sëriñ Abdoulaye Yum ak ku ñuy wax Njañ Mbay, moom Baye Cheikh Mbay dikkiri ca Touba, ñu naan ko Njañ Mbay pharmacien, moom la sëñ Mourtala yónni woon ci sëriñ bi. Leetar ba it man maa ko yor, mi ngi ma denc. Ba ñu demee, sëñ bi ci boppam, sëñ Mourtala ci boppam wax sëñ bi ni ko dama laa bëgg a gane si. Ba mu ko waxee, Njañ Mbay ci boppam moo wax sëñ Mourtala ni ko ngan gi saam lañu ko bëggee. Lépp Njañ mi ngi ci jublu di neex, bëgg lu neex sëñ Cheikh Ndigal Fall. Sëñ Cheikh Ndigal daal di tontu Njañ Mbay ni ko bàyyil sëñ bi ak xelam ak xolam ak xalaatam, bu mu ko bëggee rek foofa la. Sëñ Mourtala ci boppam ak tedd nga am jamu yor ak daraja sëñ Touba ak baatinam sëñ Touba bi mu yor, daal di ko ne man dey fa Cheikh Ibra Fall tooge woon ci njaareem, foofa laa la bëgg a ganee. Sëñ bi ci boppam, sëñ Cheikh Ndigal daal ñu wax nañu foofee sëñ Mourtala wax moo gën, ndax bu fa toogee fépp foo xam ne fii baatinam Cheikh Ibra Fall àgg na fa, baatinam sëñ Mourtala bi dana fa àgg, yërmandeem dana fa àgg ci bindee fi, lépp lu mu bëgg a fay ci xeeti événement ba dana fay. Fekk événement ba taxoon nun ñu bëgg koo yóbbu saam, dana fay ba ca takk ba mel ne lu musta am te duutu am. Léegi nag nun sëñ Cheikh Ndigal Fall moom la nu yàlla booleel, yàlla moo ko def. Mi ngi ko defee, mi ngi ko jaare ci daraja yi sëriñ Cheikh Fall Baye góor, mu jaar ci sëñ Mbàkke Soxna Lo mi nga xam ne nii mooy sunu wasila. Sëñ Mbàkke Soxna Lo mooy sama wasila, mooy ki nga xam ne moo ma jox ndigal ci Noonee nga ànde woon ak Moustapha Baye góor, na nga ko ànd ak sëñ Cheikh Ndigal. Loola mooy ndigal li ma la jox. Moo tax sëñ Cheikh Ndigal mooy sama wasila tey, moom la Yàlla dogal. Léegi nag man sama bopp, damaa bëgg te wax lu ma xamut. Ba tax na ngan gi lu la ci waay mën a wax, xamal ni sëñ Cheikh Ndigal moom la ko Yàlla jox. Ñëpp bëggoon na ko, waaye toog fa Cheikh Ibra Fall toogoon, sëñ Touba ñëw fa toog fa Cheikh Ibra Fall toogoon, jot li mboolem yéene Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne mos na koo yéene ci àddina ak àllaaxira, sëñ Mourtala Mbàkke def na ko tey jii. Moom rek mooy ko fi indi, defal na ko sëñ bi, defal ko taalibe yi, defal ko rakk yi, defal ko mag yi, defal ko bàyyi ndaw yi, defal ko dëkkandoo yi. Kon nag sëñ Cheikh Ndigal, noo ngi ñaan ci daraje sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall sa maam, ak daraje sëñ Cheikh Fall baay góor sa baay bu tedd ba, lépp loo yéene ci yoonu murit, yal na la ko sëñ Touba àggaleel ba àggale ko foo xam ne fii sa yéene àggu foon, ngir sëñ Touba moo sut ñëpp, te taalibe lu mu baax baax nangu na sëñ Touba sut ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Ousseynou Mbaye, ñu ngi lay ñaanal yow it nga yàgg fi ak sëñ bi rek, ndax lii nga ñu àndil lu am solo la. Ñu ngi ñaan it ngeen yàgg fi te wér rek. Jërëjëf Mbaye. Akaza ngeen seen nii rek siis bi tamit siisu maam Cheikh Ibrahima Fall la woon. Tey nag génneel nañ ko sëñ Mourtada Mbacke mu doon jàpp. Ngeen seen ñu tegal ko satla bi. Kon siis bi it ci siisu maam Cheikh Ibrahima Fall la, moom ci boppam moo ci doon toog. Sëñ Cheikh Fall ndigal nag moo ko yeesalaat nii. Kon nag ngeen seen nag siis bi rek, siisu Cheikh Ibra bi ñu génneel ko sëñ Mourtada Mbacke rek pour mu jàpp ci julli ci waxtu yi. Ñu ngi fii rek ba tey Njaareem ci ngan gu ñu defaral sëñ Mourtada Mbacke ci 6 fan ci weeru avril 2001. Sëñ Mourtada Mbacke gane si sëñ Cheikh Fall ndigal. Ñu ngi fii nag ba tey rek ci penc mi, sëñ baa ngi ci biir kër gi, kër maam Cheikh Ibra Fall bi. Léegi nag ñu ngi ànd ak benn màggu taalibe, ñëpp xam ko ci yoon bi, muy Baye Ablaye Youm. Baye Ablaye Youm nag nekkoon bëkk néegu sëñ Modou Moussa Fall. Ba léegi mu ngi ànd ak sëñ Cheikh Fall ndigal rek, ñu bàyyi ko mu andil ñu ay xalaat ak gis-gis ci ngan gi. Mu ngi ànd ak sëñ Mbaye Thiam.
Bismillah. Baye Ablaye, nga ni démb.